Ndax yi nga xam ne ci la ko sun borom may ci weeru koor di ay fay yoo xam ne defal na ko, mel nañ ne daanaka lu mu am lu bari ci koor la ko amee. Mu nekk weeru am solo lool ci lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit fonkoon ko lool, Yàlla wàcc ci Alxuraan. Xam ne kon ay ngëneel yu bari moo ci am, ay tawféex yu bari lañu ci Yàlla tawféexale nun jullit yi, rawatina nun murit yi. Ci jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi nga xam ne am na ko te fas yéene koo liggéeyal islaam ak maamam, sunu borom dëbb ko ci kattan ba mu amee ko nam ko bëgge, nu ànd ko ak moom. Di ndokkeel mboolem jullit yëpp, di ñaan sunu borom wàcce jàmm ci mboolem réew jullit yëpp ak ci àddina bi yëpp. Daayira Muxaddamatul Xidma amati nañ mbégte bu baax, niñ ko baaxoo amal ay atangi saa su weer wi jotee, ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee ak Jibril, di jàngatanteeg moom Alxuraan ak diine. Cheikhul Xadim it ni mu ko daan defee, loolu it ci noonu rek la ñuy wëyee ba su weer wi jotee ñu indil leen ay bind, nafarante ak yéen islam bi ak ay tomb yoo xam ne dana yitteel jullit bi, dana na baax ci moom, dana ko defar àdduna ak alaaxira. Bi koor gi tàmbalee ba léegi it, tey di ñeenteelu fan bi incha allah, moom it ñu fas yéenee ànd ak yéen ci bind yu am solo yooyu yi, di ko jox ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñu ñëpp ràññee lañ seen taxawaay ci yaatal diine, rawatina yaatal njàngaleem sëriñ bi. Tey jii it nu fas yéene fee dalal kenn ci woroomi xam-xam yooyu di Ustaas Sëriñ Faadilu Buso mu Sëriñ Xasan Buso mu Sëriñ Mbàkke Buso, di boroom xam-xam bu mag bu ràññeeku ci dëkk bi, jiite daara jooju ñu naan Centre Excellence bu Sëriñ Mbàkke Buso, di bokk ci ñi nga xam ne yoon wi da leen ni sagoo bu baax seen xam-xam ak seen jàngale ak seen yar bi ñuy def, bi ñuy jëmale ci ndaw yi. Di koo xam ne daanaka jërut ñu koy xamle bu baax, ndax ku baaxoo topp jotaay bi da nga ko miin. Tey jii nag mu fas yéene indil ñu bind bu am solo boo xam ne lu yitteel doomu aadama bi la, muy waxtu, dana ko temps, ban wàccuwaay la am ci dunduk doomu aadama bi ak nan la war a def ba waxtu nga xam ne nit ki ku ne xam ne ay bis bis set moo koy tënk, bis yi di 24 waxtu, at mi di 365 bis. Loolu lépp nag ñu tënk ko ci ay minutes ak ay simili yoo xam ne ginnaaw mooy gunge jullit bi, di gunge nit ki ci nu muy dunde. Kon baax na mu xam nan lay joxe yitte waxtu wi mu nekk ba jëf ci lu am solo loo xam ne dana ko mën a yóbbu ca bis bi suñu borom naan wa yawma taqumu saa, nga xam ne foofu sax waxtu sax daanaka wala heure la jëfandikoo ngir solo soo xam ne am na ko ci dundu doomu aadama bi. Kon nag nit ñi bis seet nga gis ñaan man kat amatuma temps, li ma war a def mënuma koo def ndax waxtu wi damaa xoj, ndax daanaka daa jàpp na sax waxtu yi mu nekk dafa barkeelu tut, waaye moom moo xamul rek nan lay jëfandikoo waxtoom. Ndax waxtu ni ko borom kër borom xam-xam bi waxee day mel ne jaasi rek, soo ko daggut moom mu dagg la. Kon ñu war cee ànd ak sunu kilifa gu baax googu di Sëriñ Faadil Buso Xasan, mu war a fas yéenee nag jàngat tomb yi ci nii di ñëw. Dana am ak laytaay goo xam ne dana ko def ci tomb bi. Ginnaaw bi nag dana indi wax ñu waxtu ci jëmmam nan la ko Alxuraan gisee ak lu mu ci wax ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu it ni mu amee solo, nan la ci sëriñ bi wax ak nan lañ ci tànk ab taalibe nan la war a jëfandikoo ay waxtoom jaarale ko ci njàngalam Cheikhul Xadim. Niki noonu it dana ñëw ci nit ki nan la war a mën a jaare ci yan yoon ba mën a jariñu ci waxtu woowu yi nga xam ne bis set day jàpp ne sax moom heure bi ko Yàlla jox dafa doyut wala ay programme am dafa doyut, waaye nan lay mën a fexe ba gérer temps bi nga xamante ni am na ko. Ginnaaw loolu nag dana ñëw nag ci comportement bi nga xam ne mooy tax ba nit ki di sànk waxtu te du ko yëg. Bi seet nga gis ku sànk ay waxtu yu bari te du xam ne sax sànk na waxtu yooyu. Nu ñu ciy musal loolu it incha allah dana ci ñëw. Bu ko noppee nag, bu noppee mu tënk waxtaan. Kon ngir njëkkanteeg waxtu woowu ak sàmmonteeg waxtu wi ba xam njariñ li mu am, ñun tamit dañuy jéem a def loolu rek bañ a guddal, jox ko kàddu gi rek ngir bañ a sànk waxtu woowu. Kon Cheikh Mamadou Fadil, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Abdul Ahad, ñu ngi lay nuyu, jaar la ci yow nuyoo mu àgg ci mbooleem bokki jullit ak bokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo ànd ak ñun jataay bi, jiital ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi tumat la ay naalam. Waaye nuyu ak ziyaar bu baax al imaam Sëriñ Afiya ak mboolem aima yi nga xam ne nii ñoo nekk ci barab bi. Di ñaan sunu borom ci barkeb weer wi ñu nekk, li nga xam ne mu la dëxañ ci nuyoo boobu te mooy jàmm ak yërmande ak barke, mu ful ko ba mu bari lool, mu tasaare ci àdduna bi yépp, waaye rawatina réew yi nga xam ne ay jullit ñoo fiy dund, rawatina sunum réew di Sénégal. Di wëlbatiku ñaanal Yàlla tam ci barkeb barab bi ak weer wi. Weer wi ñu dugg mu nekk bunt boo xam ci la ñuy jaare génn ci jafe-jafe yu bari, crise yu bari yi nga xam ne nii àdduna bi mi ngi jànkoonteeg moom ci jamono yi. Foo xool rek ci àdduna bi ñu ngi fay jànkoonte ak jafe-jafe. Boo ñëwee ci wàllum koom-koom mi, da ngay gis ne jafe-jafe yi bari na lool, ñàkk gi gën di yokk, deltu gannaaw gi gën di yokk. Boo ñëwee ci wàllu doxalin nit ñi, melokaanu nit ñi, nga gis yoo xam yaa ngi koy dégg muy siiw, nekkoon loo xam jàppoon nga ne ni muy siiwee mën naa bañ a siiwee noonu, muy ay yàqu-yàqu yu bare yu bare yoo xam ne ngi siiw. Nga gisit ni ñu amee crise ci wàllu suñuy delluwaay, ci sa wàllu suñu mbatit, suñu culture, suñu aada ak suñu cosaan. Amoon démb ak barki démb ay valeur ak cëslaay yoo xam ne nii dañ koo amoon di ko sàmm, loolu nga gis niñ koy tàmbalee di ko ñàkk. Waaye itam ñu gis ne jafe-jafe yooyu gën naa fes ci réew yi nga xam ne ni ay jullit ñoo fiy dund. Réewu jullit moo dem fi nekk ni yëngutu na, reyante gi bari lool, la fay yàqu ci alal bari lool, ay daw làqu mooy ñoo xam dañee na tiiñal bañ daw génn seen réew làqutu ji feneen bari lool ci réewu jullit yi. Te moo ne boo xoolee ne ci gannaaw loolu di ko yëngal di ko doxal, ñëpp ñoom boo leen wooyee dañ naan ñoom ay jullit lañuy wooyee seen bopp. Kon jot na fa ay jullit tase, ñu ñaan suñu borom gën a ubbi xol yi nit ñi, waaye dem dëppate xol yi ba jafe-jafe yooyu réewu jullit yi dund mën a wàññi ko. Ndax jafe-jafe la yoo xam ne nii li muy sànq suñu waxtu niñ ko nar a gisee ci kanam bari na lool lool lool. Da nga dem cim réew wala diggante ñaari réew yu jullit ñuy xeex ak guerre diir bu yàgg ñuy xeex, te boo leen laajoon dëgg-dëgg lan moo leen jotale duñ la mën a wax lu leer nañ. Bu ko defee yàq nañ seen alal, rey mbooloo mu dul jeex, sànq ci waxtu wu dul jeex woo xam mënuñ koo dabaatal. Yeneen réew yi nga xam ne nii xëy na ñoom génn nañ ci guerre yooyu sax, da ngay fekk ñu dugg ci ay négociation, ay waxtaan yi ne dañuy waxtaan seen biir, waxtaan woo xam du jeex mukk te du jur dara, ñu ñàkk ci waxtu bu baree bari woo xam moom itam dañ koy tudde ay waxtaan te fekk na jur dara. Loolu nag day tegtale ne kon ñun jullit yi sàggane nañ temps, waxtu ak jamono ji ni muy doxee ak ni mu gaawee ak xew-xew yi ni muy wëlbatikoo, mel na ni ñun dese nañ cee bàyyi xel lool lool lool. Maanaam xiima waxtu, maanaam valeur waxtu, valeur temps, moom it dañ koo sàggane lool. Te temps nag boo ko doon natt, yaa ngi koy natt ci waxtu wi la nga ca joxe, la nga ca defar, te mën a yéwénal say mbir, mën a yéwénal mbiru askan wa nga bokk wala mbooloo ma nga bokk. Loola ca ngay natte ba xam sa waxtu yaa ngi koy jëfandikoo wala jëfandikoo woo ko ni nga ko war a jëfandikoo. Xëy na am na loo xam ni nag léeg-léeg boo koy wax day reelu, mën na laa reeloo, waaye soo ci xalaataati ba ci biir, maanaam ay ñoxi ñoxi xol wala boog naqar wu xol la lay jural. Mooy ñun ci sunu barab yi ñu baaxoo nekk di fi daje di fi waxtaan, léeg-léeg nga del nag nit laaj ko sëñ bi ne ko yow suba ban programme nga am suba, mën ngaa gis mu xalaat lu yàgg, sëgg lu yàgg, siggi ne la suba de amoo programme. Kooku nag maanaam mooy bisub lëm boo xam amoo ci programme, mooy nit koo xam wax dëgg Yàlla moom ay mbiram mat naa xoolaat. Te loolu melokaan la woo xam ne nii fés na ci suñu biir. Kon dafay feeñal rek ñun ni ñuy sàggane waxtu, ndax bisub lëmm nga ne oomu ci programme tey doomu aadama ànd akum xel, loolu moom tegtal la ci ne yow xamoo valeur waxtu, waaye amoo ci benn yëg-yëg. Xëy na sax li ma ci gën a tegtaloo moo di ne Tomb bi biñ ñu ko joxee ñu war cee gëstu, bokk na ci jéego yi ñu ci njëkk a def mooy baatu waxtu moom naka lañ koy waxee ci wolof. Gëstul ko sama bopp lu baree bari, waaye wax dëgg Yàlla amaguma ci baat bu koy tekki dëgg-dëgg, ndax waxtu baat bi arab la. Kon waxtu ci wolof naka lañ koy waxe, gëstul nañ suñu bopp, gisaguma ci baat bu ma doy. Jokkoon naa ci ñoo xam itam làkk wolof mel na ne ñor na leen lool, ñu ci defi gëstu, waaye kenn waxaguma ci baat boo xam ne nii mooy dëppook baatu waxtu te muy doon baatu wolof. Ndax kon loolu tegtalewut ne kon amuñu yëg-yëg ci waxtu, ndax lu toll ne jamono, lu toll ne temps, ndax jamono ak waxtu wut na, dañ ci ñëw ci kanam tuuti. Lu mel ne waxtu ak ni mu toll, làkk bu ko amul dafay mel ne dese na laa ñor nam la war a ñore. Te ñun démb ak barki démb arab daf ñoo dab, làkk la waxam daf ñoo dab. Kon war na noo xam ndax la jiitu làkku arab dañu dab, ndax dañoo amutoon waxtu wala dañ koo xamutoon wala dañ koo yitteelutoon. Kon loolu gisaguma ci tontu lu leer nañu. Te moo ne day doomu aadama ak dundam wërta xool benn saa, benn seconde, xaaju seconde sax cers waru cee dem ci ak neen. Te nit ku nekk war naa xam ne dund moom lu mu yàgg-yàgg boo ko organisé wul amul njariñ, wala boog du jur njariñ la mu war a jur. Ñu war a bàyyi xel ñun ñëpp it ne xeet yi, mbooloo yi, ñi ngi rawante ci liggéey ak farlu, liggéey bu sérieux, teg ko ci farlu ak yitte ak nangoo liggéey, ci la ñuy rawantee. Waxtaane kuy liggéey liggéey bu farlu nag te respecté wul waxtu nag, loolu yàq say wax la. Bala ngaa mën a liggéey liggéey bu sérieux dëgg-dëgg, day fekk nga wormaal waxtu. Waxtu nag buñ ko waxee baat bi ci arab mooy benn xaaj ci jamono. Boo jëlee jamono dagg ci aw daggit mu tàmbalee fii yam fii, loolu la ñuy tudde waxtu. Loolu la ñuy tudde waxtu. Moo tax yeneen pas-pas dañ naan la mooy diggante boo xam ne la ko jiitu xam nañ ko, waaye nag ci moom la ñuy xamee la ca mujj. Kon waxtu mooy nga daggit woo am ci jamono mu tàmbalee fii yam fii, loolu la ñuy tuddee waxtu. Am baat bu tombe moom ñu koy wax miixaat. Miixaat ci arab mooy waxtoom. Lu nekk waxtu wa nga koy def mooy miixaatam. Muy ne kon waxtu bu nekk dafa am lum dëppool, lam dëppool ñu ko cay def, loolu mooy miixaatam. Kon waxtoom lañ koy tuddee ci wolof. Am nañ ay baat ci wolof, léeg-léeg nga dégg ñu ne njël njël, wala ñu ne suba, wala ñu ne yoor yoor, wala ñu ne njolloor, wala ngoon, wala guddi. Loolu lépp di ay daggit ci jamono, waaye bu daggit bu ci nekk am na lu mu gën a dëppool ci luñ ca war a def, loo xam moom la gën a dëppool ci ab taxawaay. Moo tax su Alxuraan di wax naan ndax waa dëkk bi dañoo jàpp ne mënuñoo bàyyi ba suñu borom dafa, ñoom dañoo jàpp ne suñu borom mënta bàyyi ba waxtu yor yor jot ñu toog ca digg pénc ma wala ca mbedd ma di fo, Yàlla fekk leen faak la muy sotti seen kaw, sotti ko seen kaw. Afa amin ahlul qura an yatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Ci waxin Alxuraan woowu sew-sew bu am solo am na ci, mooy ne danañ ci gëmee ne waxtu yoor yoor du waxtu fo. Am po dëppoo wut ak waxtu yoor yoor. Waxtu yoor yoor waxtu liggéey la, nit ki dafa war a xëy dem liggéey. Kon yoor yoor ci sa waar la la war a fekk ngay liggéey, waaye warul laa fekk nga nekk ci am po. Kon du waxtum fo, kon dëppoo wut ak po. Te loolu bu ñu xoolee sax ñiy organiser wàllum po yi sax te di ko nos ñoom te xam waxtu dëgg-dëgg ñoom, ñaari lépp ci po yooyu bu ñu ko organiser ngoon lay doon. Activité yooyu yi ci ëpp bu ñu koy def duñ ko def ci suba gi, waaye ci ngoon gi lañ koy def. Kon nga xam ne waxtu wu nekk am na lu mu dëppool, loo ca war a def nga tànn la mu dëppool nga ca def, loola lu am solo la. Waaye nag am na ñoo xam xàmmewuñ guddi, xàmmewuñ bëccëg, xàmmewuñ ngooñ, xàmmewuñ suba, xamuñ lu ñu war a def ci waxtu, xamuñ lu ñu war a def ci waxtu. Kooku nag mën naa am lu bari faat ko lu mu waroon a def, wala la muy def du ko jural njariñ dañ doon séentu ci moom. Kon waxtu benn xaaj la ci jamono. Bu ñu nee jamono nag moom mooy liy yol di dem, xew-xew yi ni muy ñëwee di jàll di dem di wëy, nga xam ne xamaguñ ñun fa mu yem, day ñëw rek di wëy, loolu mooy jamono. Buñ ko doon misaal dañuy mel ne mi ngi mel ne ndox muy wal di dem, dex wala ndox buy walangaan di dem. Su fekkee da nga ko bàyyi naturellement noonu defoo ci dara rek du dellu gannaaw, ndox moom du dellu gannaaw, day continuer rek dem. Naka noonu tam jamono mooy li nga xam day ñëw di jàll te du dellu gannaaw, loolu la ñu tuddee jamono. Kon jamono mooy xew-xew ni muy ñëwee di jàll, yëf yi ni muy jox jàll noonu te du dellu gannaaw, loolu mooy jamono. La nga cey dagg nag mu tàmbalee fi yem fi, loolu mooy waxtu.
Moo tax kilifa gu mag doonoon boroom xel mu rafet, dana ko jàngaloon lu am solo ñu war di ko fàttaliku. Dane woon démb mooy démb, mooy ëllëg. Démb weesu na te ëllëg ñëwagut. Kon nag tey, tey rek moo fi nekk. Tey jooju nag tey la baatu wolof la, waaye niñ koy déggee tekkiwul 24 waxtu. Loolu day firi tey, waaye tey dafay firi fi nga toll. Jamono ji nga toll rek mooy sa tey. Mën naa nekk benn bis, mën naa nekk weer, mën naa nekk sax ay at, waaye mooy tey ji nga toll. Gannaaw ba nag démb moom wëy na te mënoo fexe fexe ba delloo si ko moom, te ëllëg ñëwagul. Kon war ngaa fexe ba tey ji nga toll bu ci ñàkk benn instant wala boog benn gendiku te defoo ca la nga ci war a def, wala boog jëfandikoo woo ko ci gën jaar rafet yi jëfandikoo yi. Kon nga gis ne moom jàngal nañu waxtu ni mu amee solo ci tënk bu gàtt. Ngir am solo ko waxtu am solo nag, moo tax nit ñi nga xam ne nii farlu nañ, doomu aadama yi farlu tey jëfandikoo seen xel, ñoom bañ wàccee ci kaw suuf ba léegi jox nañ yitte mbirum waxtu ak mbirum temps, te mooy jamono. Tàmbalee ko ci xalaatkat yu mag yi, philosophie, ñoo njëkk a taxaw laaj jamono moom dëgg-dëgg lan la, lan mooy dëgg-dëgg jamono. Ndax amuk jamono daa tënku ci boppam rek nga xam ne tënkuwul ci leneen, wala jamono ak amam dafa tënku ci leneen, leneen day door am jamono am, wala moom dafa am amuk boppam. Laaj nañ ko def ci gëstu yu baree bari. Biñ gëstoo lañ gis ne jamono buñ ko bëggoon wax mooy am nattukaay la. Orbite yi mooy fëlëg bi, ni muy tourner, ni muy doxee di wëndeelu, moo lañ koy natte, moom la ñuy tuddee jamono. Nga xam ne kon su fekkonte ne fëlëg amul, orbite amul di wër, kon jamono du am. Kon jamono nattukaay la. Kon jamono ndeket ak amam mi ngi aju ci kawnu bi, univers bi, ne ko suñu borom bindee muy tourner noonu, muy tourner noonu, muy wëndeeloo. Bu amutoon jamono du am. Kon jamono ab nattukaay la ci yëf yi ni muy doxe. Kem ni wëndeelu goo gaawee nag, sa jamono noonu lay gaawe, na muy yeexeet noonu lay yeexe. Bu ci jëloon misaal rek, li ñuy wax système solaire, mooy ñun fii ñu dëkk ak planète yi nga xam ne ni ñoom lañ bokkal système bi. Jant bi di seen kilifa ñoom ñëpp. Am juróom-ñetti planète yoo xam ne nii moo nekk ci système solaire bi. Fi mu nekk nii planète yooyu bu ci nekk boo doon natt atam wuute na ak atum moroom ja. Kem ni planète bi jegee jant bi noonu la am atam di gaawee, lu mu ko gën di sori am atam di gën di yéex. At mi bu ñu ko waxee mooy planète bi bu wëree jant bi ba mat, loolu mooy am atam. Ci misaal tey buñ jëloon planète bi nga xam ne ni moo gën a jege jant bi, ñu koy wax Otaarit, mooy Mercure. Mercure wax nañ ne am atam boo ko doon natt ci suñu at yi ñun 80 fan ak 8 moom lay doon. Maanaam boo ko doon natt ci ati suuf, ñun suuf suñu at, sëñ bi wax na ko léegi, benn bu nekk 300 fan ak 65 wala 300 fan ak 66. Waaye bu ñu ko doon natt par rapport ak Mercure, Mercure moom atam 80 bis la ak 8 matal am at. Boo demee ci Vénus, Vénus mooy Zuhra, moom atam bu ñu ko natt ci at yi day doon 200 fan ak 25, ndax moo ñu gën a jege jant bi. Boo demee Mirrikh mooy Mars, moom atam boo ko doon natt suñu at yi day teg 600 fan ak 87 moom lay tollool ci suñu fan yi. Nga gis ne kon planète yi ni muy jegee jant bi ak ni mu koy soree, atam nañ koy natt suñuy at noonu lay gaawe wala mu yeexe noonu. Waaye am na ci boo xam boo fa demoon tey mooy bi ñuy tuddee Uranus. Uranus wax nañu am atam boo ko doon natt suñu at yi ñu yor ñun day nekk 30,589 fan, 30,589 bis mooy tolloog ci suñuy bis ñun, mooy tolloog seen menn at bu fekkoon da ngaa dem ci Uranus. Wala boog nga ne 80 at ak 4 ci suñuy at mooy doon seen menn at. Kon nga gis ne mbir mi jamono lu yéeme la, sunu borom maanaam xereñteef gu mag a mag moo ne ci biir, kem niñ jegee jant bi ak niñ ko soree. Te nag li ñu bàyyi xel ci am na biddiw yeneen galaxie, yeneen biddiw yoo xam ne nii gëstukat yi wax nañ ne ba adduna bi sosoo ba léegi seenu leer mi ngi daw di ñëw te agseegul ci suuf. Te wax nañ ne leer kilomètre, maanaam gaawaayam mooy 300,000 kilomètres lay daw par seconde bu nekk, 300,000 kilomètres Moom la leer daw par kilomètre bu nekk. Te nee nañ am na biddiw yoo xam ne nii fañ nekk seenu leer départ na di ñëw te agseegul ci kaw suuf. Fi la xaqiiqa loolu maanaam mbir mu yéeme la. Affaire fëlëk dafay lu yéeme, maanaam xel sax mënu koo xaw a jàpp. Da ngay xam ne rek màggaay suñu borom mooy feeñ foofu. Moo tax bu ñu Alxuraan ne am na bis boo xam ne day tolloog 50,000 at ci sunuy bis ñin fi yom kaani miqdaar xamsuuna alfa sana, mooy benn bis boo xam 50,000 at lay toll suñu bis. Bu fekkente ne yaa ngi gëstu ci wàllum astrologie, fi la xaqiiqa du la jaaxal lool, ndax am na yoo xam ne nii borom gëstukat yi ñu ngi koy gis te yéeme na lool lool. Kon foofu nit mën na cee tegtaloo ba xam ne yëf yi nii mu tëddee mënta nekk ay caaxaan, du lu tombe, waaye nag xereñteef suñu borom moo ci fés. Kon jamono mooy nattukaayu orbite bi ni muy tourné, planète yi ñuy tourné, tourné googu ci la ñuy natt jamono. Ci misaal tey ñu ne la suuf si bu wëree boppam benn yoon muy 24 waxtu, bu wëree jant bi benn yoon muy juróom muy 300 fan ak juróom benn fukk ak juróom wala juróom benn muy am at. Kon loolu yeneen itam noonu lañ koy natt. Léegi nag boo bëgg loolu, boo bëggoon a leer sa bopp rek, yow sa bopp rek, boo xoolee sa bopp fi mu nekk nii tey, bu fekkee yaa ngi tourné di yëngutu, nekk ci activité di yëngutu, day mel ne sa temps ni muy gaawee du bokk ak boo toogoon defoo dara, temps bi ni muy doxe day mel ne bokkuñu. Moo tax kon gëstukat yi yàgg nañu yittewoo temps, jamono, ak def ci gëstu yu xóot. Bokk na ci li nga xam ne gëstukat yi dem nañ ba gis ko tam mooy ne jamono dañ koo bind, créature la. Créature mooy loo xam suñu borom daf koo bind, maanaam nekkul azali, nekkul éternel, maanaam nekkul éternel, nekkul lu fi lu jiitu, waaye suñu borom dafa bind àdduna bi, bind jamono comme ni muy bindee. Moo tax ñoom dañ naan jiitu suñu borom ci créa li mu bind jiitu jëmm la, waaye du jiitu jamono. Suñu borom dafa amoon moom dong, jamono amul, mu bind ay mbindaafoon, jamono am. Kon jiitu gëm jiitu li mbindaafoon yi jiitu jëmm la, waaye du jiitu jamono. Loolu xalaat la ci yu xaw a xóot. Kon jamono ci mbindaafoon yi sunu borom ci la bokk. Bokk na ci lii tegtal nit yàgg naa yittewoo jamono tam mooy danañuy laaj ndax démb, bu ñu nee démb, ndax démb ñépp la wala démb ñenn ñi la di tey ñenn ñi. Loolu ab laaj la, ndax tam démb ñun dañoo démb rek, waaye fi ne fii ñu toog tey am na ñoo xam ne ñun fii ñu dund daanaka seen démb la. Li fi ñu toog nii tey naan ngoon ak yooyu, ñoom seen démb lañ koy tudde. Kon démb ñépp amul, démb ñenn moo am. Kon loolu tam ba tey laaj la boo gëstu la boo xam ne ni danañ koy def ci jamono. Kon nit yàgg naa yittewoo jamono ngir natt jamono tam. Doomu aadama wut na ay jumtukaay yu xereñ yu bari yoo xam da ciy natt jamonoom. Ñu koy tuddee ay calendrier. Calendrier yu façon calendrier yu baree bari moo am. Tàmbale ko civilisation Babel. Babel mooy civilisation bi nekkoon diggante Furaat, Irak jëm noonu, muy bokk civilisation yi gën a yàgg. Am nañ seen calendrier bu ñu daan natte. Boo demee ci chinois yi am nañ calendrier bu ñuy natte. Boo demee ci Furs, Perse yi am nañ calendrier. Boo ñëwee ci jullit yi am nañ suñu calendrier bu ñuy natt. Loolu lépp ngir mën a natt jamono, mën koo régler. Am na ci calendrier yoo xam ne nii ñu ngi ko sukkandiku ci jant bi, da suuf si ni muy wëree jant bi, muy calendrier gréco-romain. Am calendrier yoo xam ñu ngi ko sukkandiku ci weer ni muy wëree jant, ni muy wëree jant bi. Am yoo xam dañ koo boole weer wi ak jant bi. Waaye lu mu ci mënti doon daal, façon calendrier yu baree bari ñoo am. Bu ci nekk nag bis ya ngay lim mën naa bañ a yem ak sa moroom di wax. Kon jamono am na solo, yàgg nañ cee gëstu. Gëstu nañ dem ba gis ne jamono dafa bokk ci li ñuy wax ay catégorie. Catégorie mooy pour nga mën a xam dara dafay am foo koy dugal door koo mën a xam. Maanaam da nga ko dugal ci espace, dugal ko ci temps, dugal ko ci quantité, dugal ko ci qualité, dugal ko ci jubluwaay, orientation, door koo mën a xam. Kon loolu ñu ci ay lu ñu ay maqulaat. Maqulaat mooy li nga xam ci ngay encadrer mbir mi pour mën koo xam. Lépp loo xam mënoo koo situer ci espace ak temps, mënoo koo xam, ndax ñoom ñooy catégorie yëpp solo. Il faut que nga situer ko ci temps ak espace door koo mën a xam. Moo tax Yàlla kenn mën koo xam, ndax Yàlla kenn mën koo situer ci temps ak espace. Kon jamono daf ñuy dimbale ci ñu mën ne situer mbir mi ci jamono ak espace pour mën koo xam. Bu dul loolu doo ko mën a xam. Kon daal jamono nit ñi yàgg nañ cee gëstu, gëstu yu xóot sax nag te kii. Waaye nga gisee nag jamono li muy am solo ak gëstu yi ñu ci def li muy xóot xóot, doomu aadama moom liñ ciy sànq Bari na lool lool lool, di ko sànkit ci ay façon yu wuute, ba tax na di toog di ko waxtaane danay am solo, ndax pàcc bu mag ci sunu dund ñun léeg-léeg day dem te duñu ko yëg, duñu ci bàyyi xel. Diggante waxtu yi nga xam ne nii xéewlu moom lay jël ci yow, muy lekk ak naan, waxtu yi muy jël ci yow, ñu bari duñ ko calculer, waaye temps bu bari lay jël ci sunu waxtu. Boo ñëwee ci nelaw, temps bu bari lay jël suñu waxtu. Waxtu yi ñuy noppalu naan dañuy dallu, lu bari lay jël ci waxtu. Boo ci yokkee nag suñu événement sociaux yi nga xam ne moom kenn xamul lu muy gas yàqu ci waxtu moom ni mu toll, mënees koo xam, ak yenn fo yi ñuy fo ak yenn grand place yi nga xam dañ koy fréquenter te duñ dugg ci débat boo xam ne nii du indi dara lu am njariñ. Loolu lépp di waxtu woo xam mi ngi dem te doomu aadama bàyyi ci xel. Buñ la ci bëggoon a jox misaal mu gën a gàtt rek, ñu jël nelaw. Nelaw nag xëy na nit mënu ko ñàkk bañ a def, waaye boo gisee ñuy jàngale tasawuf di ñu wax ngeen di néewal seeni nelaw, dañoo xam nelaw li muy jël ci temps doomu aadama ni mu bare. Ñu jox la ci misaal ne la bu fekkonte ne yow da ngay nelaw 6 waxtu ci bis bi, te ñun ñu ëpp ñun dañ nelaw lu ëpp 6 waxtu, waaye ñu jàpp ne bu fekkoon 6 waxtu ngay nelaw ci bis bi rek, boo dundee 80 at, boo defee calcul bu ndaw da nga gis ne am na 20 at yoo xam da nga koo nelaw ci 80 at yi, 20 at yoo xam da nga koo nelaw. Kon 20 at ci 80 at yi moom jàppal ne loolu lépp da nga koo tëdd di ko nelaw. Kon 60 at moo la dese, te 60 at yi boo ci génnee lekk ak naan lim ci jël, temps bi mu ci jël, nga jël waxtu yi dal lim ci jël, nga jël waxtu yi ngay foog yi ngay kii, la lay dese du bari. Te moo ne la lay dese nag lu mu tuuti tuuti ci nga war a defar sa àdduna, defar ci sa àllaaxira. Kon waxtaane mbirum waxtu, surtout rawat nañu suñu environnement bi ñu ne, milieu bi ñu nekk, waxtaane ko gis nañ ne lu am solo la. Ngir gën koo tënk nag, gën koo leeral, danañ wax alxuraan moom naka la ñu jàngale waxtu, ak sunna si nga xam mu ñëw di ko leeral, ak mag ñu njëkk ña ca baaxoon lañ jàngale ci waxtu. Suñ noppee dañ gis tam Sëriñ Tuubaa lan lañu wax ci suñu digganteeg temps waxtu. Suñ noppee danañ wax lenn ci yoon yi nga xam ku bëgg a jariñoo sa waxtu, boo ci jaaree mën na laa dimbale nga jariñoo waxtu wi, ak yenn yi nga xam ne nii boo ko bàyyee xel day sànq sa waxtu, yenn comportement yi nga xam ne day sànq waxtu nit, danañ ci tudd yenn. Su ko defee nag door a tëj jotaay bi. Kon alxuraanul karim muy téereb jullit yi teel naa jox yitte waxtu ak temps ak jamono, te mi ngi dellu ci yitte jëm jox doomu aadama, ndax doomu aadama alxuraan daf ñoo jàngal ne mooy wuutaakoonub yàlla ci kaw suuf, moom la yàlla def muy xalifaam ci kaw suuf. Day mel ne kon suñu borom bu wàccoon ci kaw suuf, mission bi mu war a def daa yebal doomu aadama ne ko demal defal ma mission boobu. Kon doomu aadama am na wàccuwaay bu ko suñu borom jox bu am solo. Waaye nag mission bi ñu yàlla jox ñi ngi koy exécuter, ñi ngi koy jàllale ci biir jamono, maanaam mënu koo def ci lu génn jamono. Moo tax alxuraan teel a jox yitte jamono. Waaye itam mission boobu tam dañ ko def ay mission d'étape, maanaam étape bu nekk dafa am mission bu ñu la ci togg, ndax loolu mooy tax nga mën a accomplir mission bi la suñu borom sant. Maanaam bàyyiwuñ ko noonu rek, waaye dañ ko def par étape, étape bu nekk ñu wutal la la nga cey def. Alxuraan yitte jëm jox jamono dana feeñ ci façon yu bari ak contexte yu bari yu mu koy jëfandikoo. Léeg-léeg nga gis wutal ko tur yu bari. Boo gisee baatub dëhr, baatub xiin, baatub aan, baatub ajal, baatub yawm, amat, sarmat, xul, abat, azal, yooyu yëpp jamono lay teg ci waxinu alxuraanu karim. Kon tur yu bari nag léeg-léeg dafay tegtale solo sooy jox mbir mi wala wàccuwaay boo xam ne ni mbir mi am na ko. Waaye alxuraan tam danañu yee ci jamono ni mu gaawe, ni muy doxee, ni mu gaawe. Nga gis guddi yi ñëw di dem, bis yi ñëw di romb, weer yi ñëw di romb. Bi ñu wooree daaw ak léegi rek 12 weer dem. Diir bu gàtt ngay toog ñu naan la kooru ren gi ñëwaat. Bis yi ni ñëw dem, weer yi ñëw dem, lépp di ñëw dem, at yi di ñëw dem. Nga gis yow sa bopp mu lay xoolloo sa bopp ni ngay étape bi ngay jógee dem ci étape. Bu yàggutoo njaay liir bu tuuti nga woon, mënuloo sa bopp dara. Dem ba mu yàgg nga nekk maanaam xale, ba mu yàgg nga nekk adolescent, ba mu yàgg nga nekk waxambaane, ba mu yàgg nga nekk ab dori, ba mu yàgg nga nekk màggat, mënatoo dara.
Am doole ba néew doole ba mu yàgg nga am doole, néewaat doole ba doo mën dara, nga di ko war koo xool. Loolu lépp nag étape boo ci nekk am na lu muy wax ak yow. Xëy na nag langage bi mu waxee ak ñun nag ñu bari ñun dañ ko xam ndax gis-gisu biir lay laaj. Moo tax suñu borom di wax ne bind gi ma bind asamaan ak suuf, waaye wuutale gi ma wuutale guddeeg bëccëg, boroomum xel war na cee mën a xalaat lu baree bari. Dellu waxaat ñu ne ñu Alxuraan ba tey nee na suñu borom nee na man maa jël jant bi defal ko daw. Daw nag ci arab moom nuur leer lañ koy firee, waaye daw ak nuur nag am nañu wuute tuuti. Jant bi li mu am daw lañ koy tuddee, ci wolof leer rek la ñuy wax, waaye jant bi moom suñu borom dama ko defal daw mooy leer. Weer yu ma defal ko nuur mooy ne weer yu amul leer, moom ci leeru jant bi lay tibb dinu ko jox. Moo tax ñu ne moom nuur la am, li jant bi am loolu moo tudd daw. Ñaar yëpp nag bu dee ci wolof wala boog bu fekkente ne am na yeneen firiñ ci wolof ñu xam ko baax na, waaye daal liñ ci xam ñun leer lañ koy firee. Waaye jant bi moom moo am leer, weer wi di tibb ci leeru jant bi di jox suuf si. Suñu borom nag ne loolu maa ko def. Waaye Yàlla nee nañu jant beeg weer dama leen wutal ay kër, ni ñu amee kër noonu la ñu amee ay kër, ñoom ñoo koy tuddee ay manazil. Kër gu nekk dañu fay def nangami fan. Jant bi misaal kër sàngam dana 13 fan, kër sàngam nangam, noonu lañ koy toppee. Kon at mu jot dana wër këram yépp door a ñëw. Bu ko defee wër gum wër man nag mu jox la ab lim ci ab jamono, lim ci jamono. Yàlla nag ne loolu lépp dama koo def ngir ngeen mën a nat wàññi seeni at. Nangami at jàll na, nangami at nangami at jàll na, li ñëw moom xamuñ ko, waaye nangami at jàll na. Mu ne ngeen mën a xam seen at, mën a régler seen bopp tam. Ndax nit ki tam bu fekkente ne yow gëm nga ne boo dundee 100 at saw fan gudd na, kon bu fekkee sa dund 50 at dem na ci wala 60, ah war ngaa xoolaat sa bopp ne kon kat war naa xool ba xam man 60 at yi wala 8 50 at yi lan laa ci def, lu ma waroon def ak lan laa ci defut te waroon koo def, mooy xisaab bi. Kon bis yaa ngi ñëw di jàll, guddi yi ñëw di jàll, at yi, weer yi, bu ci nekk nag dañuy wax ne nangam woy na ci seenu dund, kon mën na am nangam moo leen dese, kon na ngeen ci profité ci li des. Bokk na ci li ñuy Alxuraan di jàngal tam te muy xereñte, maanaam mu ñuy xamal waxtu ba tey, mooy sunu borom ni mu séddalee guddi ak bëccëg. Guddi mu def ko waxtu woo xam ne nii waxtu dallu la ak noppalu ak dal. Bëccëg mu def ko waxtu yëngutu ngir wuti lu lew loo mën a jëfandikoo. Nun nag am na ci ñun ñoo xam ne xamewuñ guddi ak bëccëg, dañuy nelaw guddi, dañuy nelaw bëccëg gi dox guddi gi, wala ñu toog guddi gi waxtaan nelaw bëccëg gi. Loolu xëy na lu am solo. Mu ne kon guddi gi maa ko def muy waxtu dallu, bëccëg ma def ko muy waxtu yëngutu. Ñoom ñaar ñépp nag boo leen boolee moo lay xamal naka nga war a doxale sa àdduna, ndax mi ngi ñëw di jàll te mu wóor la ne nag bis dana ñëw ñu régler la say mbir, mënta ñàkk te war nga koo waajal. Bis dana ñëw nga dellu ci sa borom mu régler sa dund, waaye itam fii ci àdduna bis dana ñëw nga faatu ñu régler sa dund, ndax diw mi ba mu nekkee ci dund àdduna bi lan la fi def ak lu mu fi defut, ban lu mu fi bàyyi ak lu mu fi bàyyiwut, daañ la ko régler. Am gu am solo, am wax waxtu am solo tam Alxuraan dañu ko waxal mooy li ci Yàlla di giñ, bari lu mu ciy giñ. Da ngay gis muy giñ ci guddi, di giñ ci yoor yoor, di giñ ci suba, di giñ ci fajar, di giñ ci tàkkusaan, di giñ sax ci planète yi, biddiw yi, suñu borom di ci giñ, ndax dañu wan ne biddiw yi ak planète yooyu mooy tax ñu mën a xam jamono, mooy ndax mooy nattukaayu jamono yi. Ba ci jaamu Yàlla yi suñu borom teg te muy farata, bu ci nekk suñu borom daf koy wutal waxtu. Julli juróom bu ci nekk am na waxtu woo koy def. Koor dañ naan la am na waxtu, mooy fii la tàmbalee fii la yem. Aj Màkka ak yu bari yu mel noonu, bu ci nekk dañ koy wutal waxtu. Kon suñu borom jaamu Yàlla gi mu la sant muy jaamu Yàlla gi dellusi ci moom, mu wutal koy waxtu. Kon war nga cee dégg ne man kon sama dund war naa cee inspiré wu ci noonu ba mën a organiser sama dund. Kon jullit wërta nekk man ko amul organiser dundam, ndax suñu borom sax jaamu Yàlla yi mu toog daf la ko organiser, kon war nga cee sukkandiku ba mën a organiser sa dund. Waaye nag sore na lool Muslim bi Alxuraan di jàngale ak Muslim bi ñuy gis jamono yi tey ji. Boo gisee ñu jëfandikoo baatu Muslim nag, ñun dañuy jëfandikoo baatu jullit, te jullit ak Muslim bokkuñu.
Wuute nañ. Muslim ay comportement yu baree bare yoo xam day dajaloo nit ki door a nekk muslim. Jullit nag moom bu fekkee yaa ngi julli rek mën nañ laa tuddee jullit. Moo tax ñu bari ñu ngi julli waaye nag duñ muslim moom. Te loolu hadis daf koo jàngale, daf ñoo jàngal ne am na yoo xam bu nekkee ci nit ki, donte mi ngi julli di woor di natt asaka def lépp te naan muslim laa du muslim, am naa fekk lañ koy tudde. Kon muslim dëgg-dëgg moom bokkut ak lii ñuy gis ñun nu koy dund, wala boog ñu bari ci ñun di ko dund. Waaye muslim bi tax ñuy wax dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafay gëm waaye day dund ci principe bu ne man noyyi gu ma noyyi lu mu gàtt gàtt lu mu gudd gudd war na maa yóbbaaleel ab yóbbal ëllëg ci àllaaxira, waaye itam war na maa bàyyil benn réalisation boo xam ne réalisé naa ko ci kaw suuf ngir mën maa jariñ, mën a jariñ askan wi. Kon amul genn noo goo xam ab muslim war na koo ñàkk te yóbbalu ko yóbbalu àllaaxira, bàyyil ko lu mu réalisé ci àdduna bi. Kon alquran wax nañu yitte ji ñu war a jox temps ak jamono ci fànn yu baree bare. Yonent bi tam bi mu ñëwee di leeral alquran weesuwut loolu, moom itam rotal lu baree bari ci solos waxtu ci façon yu baree bari. Am na fu ñuy waxee nañu ni'mataani maghbunun fihima al insaan kasiru min annaas as-sihhatu wal faraax. Nee na am na ñaari xéewal yoo xam ne nii daa nax ñu baree bari ci nit ñi, ñaari xéewal yoo xam ne ñu am nañ ko te ñu baree bari ñun bàyyiwuñ ci xel bam nax leen ba jàll. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne mooy wér gi yaram ak jot. Fi mu ne ñun buñ nekkee am wér gi yaram nekk en forme daanaka duñ def dara, dañuy toog rek, dañuy dem ba wér di ñëw ñu ah ay waay su ma yëgoon dey mënoon naa lii de waaye léegi mënatuma ko, wér gi mayatuma ko. Moo ne ba nga wéree defoo ko, kon sàggane nga sag wér ba wéree di ñëw nag nga toog di ko rëccu. Ñu baree bari ñu da ngay dégg naan nangam di wax dëgg Yàlla jot géema ko mayatul, waaye su ba may am jot day danaa ko mën a def. Léegi nag kon ba nga amee jot defoo ko, bàyyi ba say sars dis gan na mënatoo dara nga toog di rëccu. Kon ak wér akuk jot ñu bari daf leen nax, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Jamono yi ngay wér moo xam da ngaa wér pelek wala da ngaa am wér gu digg doomu, waaye daal lu ñu mën di doon fexeel ba di ko jëfandikoo. Jot gi fexeel ba bu ci dara dem yóbbu lañu. Mu waxaat ñu ko feneen tam nañu nit bu ñu takkee ay tànkam dugal ko ci bàmmeel, yonent bi nee na liñ koy njëkk a laaj mooy sa dund gi ci lan nga ko jeexal. Ba nga nekk àdduna dund gi nga dund 100 at la, 50 la, 60, loo ci def, lan nga ci def, dañ la ko laaj. Nee na bokk na ci liñ koy njëkk laaj ba tey mooy kattan gi nga amoon ci lan nga ko ràppal. Sa yaram bi la Yàlla joxoon, jox la kattan, jox la doole, jox la force, mu ne force boobu ci lan nga ko ràppal. Kon nag ay laaj la, te laaj boobu nag ñun ñëpp daañu la ko laaj. Kon ku nekk war ngaa seet noo koy tontoo. Kon naka nga exploité sa waxtu bi ngay dund àdduna, luñ lay laaj ëllëg la. Te ku nekk war ngaa fexe nag ba buñ la ko laajee nga tont, doo fa nekk di layam layam, nga tontu leer nañ. Kon valeur bi nga jox sa waxtu ni nga ko jëfandikoo daañu la ko laaj. Ku bëgg a xam ci ñun nag ndax yaa ngi jëfandikoo sa waxtu ni nga ko war a jëfandikoo, yomb na lool. Xoolal rek li ngay def, li ngay produire, li ngay génne ngir te li ngay génne lan moo ci génne loo xam mën naa yéwénal say mbir waaye mën a yéwénal mbirum mbooloo mi nga bokk. Kem noonu nam toll rek jàppal ne sa valeur waxtu noonu nga ko jëfandikoo. Ku xool sa bopp nag gis ne yow maanaam defoo fi lenn loo xam mën naa jëriñ nit ñi, defoo fi lenn loo xam yow mën na laa jëriñ yow sa bopp sax, jàppal ne sa dund gépp da nga koo sànq ci neen. Kon loolu man yomb naa natt, lu yomba natt la. Moo tax nit mag ñi fi jiitu woon ña ca baaxoon yàgg nañoo soññ ci di ñu xamal naka la ñuy organiser suñu waxtu, suñu temps. Am ci ñoom ñu jàngal ne sa waxtu, sa temps def ko ñetti xaaj. Misaal bu doon bis, ñun de bis bi def ko ñetti xaaj. Benn bis bi da nga koy delloo sa bopp, mooy ci ngay liggéey, ci ngay toppatoo sa bopp. Beneen xaaj bi nga delloo ko sa digg ak sa njaboot, mooy ñi nga séqal. Beneen xaaj bi nga delloo ko sa borom. Mu ne bis bi ñetti xaaj yi nga ko war def. Ku def noonu sa bis nag yaakaar naa mënoo ñàkk programme ci bis bi. Ñetti xaaj yi ko def mënoo toog ñu laaj la nga ne amu programme ci bis bi. Kon ñun ne kon def ko ñetti xaaj. Benn xaaj bi delloo ko sa bopp, ci ngay liggéey def ci yenn yi def sa bopp. Beneen xaaj bi yàgg ñi nga séqal yéen a ko bokk. Beneen xaaj bi nga delloo ko sunu borom. Mu ne nag xaaj bu ci nekk nag fexeel nga jox ko lam yelloo, bu mu ëpp bu mu yées. Kon lislaam, alxuraan, sunna xamal nañu lu bari ci waxtu ak naka lañ ko war a saytoo. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam nag bu ñu ñëwee ci moom Moom it lislaam jàngale moom lay jàngale, ndax ku nekk xam ne dafa ñëw ngir beesal diine ji. Waaye liy tegtal ne moom ku joxoon yitte waxtu la, temps, mooy yoon wi mu doon dundi rek ak dundinam, ni mu ko nose woon ak ni mu sévère woon ci waxtu wi, maanaam nga xam waxtu nekk lam ci war a def, ni mu ci sévère woon. Ci gëstukat yi ñiy gëstu jaar-jaari sëñ bi, danañuy nettali ne bu fekkente ne ku xam sëñ Tuubaa la, da lay wóor ni heure sàngam su ma ko defee nangam laa koy fekk muy def, te boo demee loolu nga koy fekk muy def. Loolu nag mooy daytal organiser sa mbir, maanaam yow nga xam ne maanaam bis bi bis nit ki daf koy wóor ne heure bi su ma ko demee ci diw nangam laa koy fekk mu koy def, te boo demee maa ngi koy fekk mooy nos na ak dundam. Sëñ bi nag nee nañ mënoon ngaa xam waxtu wu nekk lam ci def, waxtu wi day bind, waxtu wi day jàng, waxtu wi day wérd, waxtu wi day julli, waxtu wi day wax ak nit ñi, ila axiri. Nga xam ne bis bi kon noonu la koy organiser. Loolu nag mooy daytal organiser sa temps. Te it wax nañ ñu itam kenn mës koo fekk mu toog loxoy neen deful dara, foo ko fekk am na occupation bu muy def. Loolu am njàngale mu am solo te sax man mag ñi mu yor rek koo ci jaxasool gis cër bi muy jox waxtu ak temps da nga ko ciy xam. Moo tax ñoom dañoo wax ne li ñuy gën a tiit ci nit mooy mu sànq benn minute ci ak dundam te defu ci dara. Nett nañ ma mag moo xam ne nii ci kilifa yi nee nañ bu dong bu ñu masaan toog defuñu dara, nar a toog toog loxoy neen ni, mu jël lu mel ne saakob gerte wasaare ne leen for leen ko, ñu commencé di for. Xam naa mag mu baax kilifa goo xam ne nii boo masaan ñëw nuyu ko da ngay toog mu nuyu ko mu sa mu fay la, boo naree toog daan la lu doon tànk yi, nga ne ko dama doon nuyoo, mu ne tàll la ma ñaanal, doo fa toog di wax. Mag ñi foofu lañ nekkoon seen digg wax, duñ nag nga toog ñoom di sànq sa waxtu. Te loolu nag danañ ci am luñ ci gis ci kanam tuuti. Moo tax sëñ bi jàngale ne faxlam bi anna waxta shaxsin min a'azzi ashyaihi fasxalanhu bil a'azz. Nee na waxtu li gën a cher li doomu aadamay am, nee na waxtu moo ci gën a cher. Nee na boo koy dépensé kon fexeel ba la la gën a ñor, la gën a cher ci say mbir nga def ci sa waxtu. Loolu sëñ bi moo ko jàngale. Daal ne amal bitaalatu wa tadyi'ul umri bi ghayri ma yaani fadaa'uha yadur. Nee na toog loxoy neen ak sànq sa dund, jàngoro juy lor, jàngoro jooju moo ci dàqaloon. Li ñuy wax ay maladie chronique, ay ñoom sida ak ay ñoom diabète ak tension yooyu yëpp dañuy faagaagal. Waaye sëñ bi nee na nag toog loxoy neen sànq sa dund moo gën a garaaw jàngoro yooyu, moom moo gën a mën a lore. Kon sëñ bi waxtu moom benn murit amul sañ-sañu di ko sàggane tey dellu sëñ bi. Xanaa kay sa mbirum bopp lay doon, waaye mënoo koo delloo ci sëñ bi. Kon waxtu am na solo, yitte ji yàgg na, ñi nga xam ñëpp ñi borom bi gëstukat jox nañ ko yitte, nit ñu baax ñi fi jaaroon jox nañ ko yitte. Kon nag war nañ cee xalaat ñun tam. Mu am nag ay yoon yoo xam boo ci jaaree mën na laa dimbali ci nga jariñoo sa waxtu. Bi ci jiitu mooy nga am yëg-yëg bi, maanaam nga am notion du temps. Notion du temps mooy nga am yëg-yëg ci waxtu, ci temps. Mu wóor la ne du la yërëm, mu wóor la ne du la xaar, mu wóor la li ci wees bu ñëwaat. Yëg-yëg boobu nit daf ko war a am ci temps, mooy mu wóor leen temps bii kat du ma yërëm, te it du ma xaar, te itam li ci jàll du delsi. Kon nag war naa xam nu may jëflante ak moom. Fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla, même bàyyi may sax suñu borom dafa leen joxal notion du temps. Bàyyi may nga xam amuñu xel, dañu am notion du temps, dañu xam temps, dañ koo xam. Fi mu ne ñun bu njëkk avant ñuy am montre yi ak portable yi di ñuy yee, ganaar moo ñu daan yee. Ganaar yi ñooy sab njël, nga xam ne yeewu jot na nga yeewu. Bu tàkkusee ñu sab, nga xam ne tàkkusaan jot na nga wàcc, wala yu mel noonu. Ñooñu ko daan def. Fi mu ne boo demoon ci gétt guddi, bu fekkee perturbé woo leen, da ngay fekk ñoom ñëpp ñu tëdd nelaw. Am na ci bàyyi ma yoo xam ne ni guddi dañuy nelaw, ñi nga xam bokkut ak bàyyi ma yi nga xam ne guddi bëccëg la ñuy, guddi la ñuy jóg, waaye ñoom it fu jant bi fenk tëri nañ, dañuy tëri ba jant bi so ñu door a génn. Bàyyi ma yenn itam bu jant bi sooy rek tëdd nañ, bu fenkee ñu génn. Kon bàyyi may sax suñu borom daf leen defal notion du temps. Waaye delluwaat ci ganaar moomu, waaw ñu xeeb ko, ganaar moomu maanaam fii ne boo xëyee ubbi ngunu da ngay gis dañuy daw, bu ñuy génn dañuy daw, dañuy daw, maanaam boo leen ubbee dañuy daw, mel ne dañoo xam ne seen waxtu génn jot na bu yàgg, nu war a daw génn. Même xar yi boo leen doon sàmm, boo xëyee yeewi leen da ngay gis ñu daw di génn. Kon dañuy xam ne waxtu yënguti jot nañu war a génn. Waaw, léegi nag xoolal nit moom, nit kii nga xam ne moo naw boppam, nee na Yàlla jox na moom xel, maa gën bindaa fan yëpp, moom dong ngay gis mu nelaw ba midi.
Maanaam biddanti, neen daa biddanti. Moom di nelaw ba midi mu door a yeew te war a xëy war a liggéey. Ganaar yi xëy nañ, xar yi xëy nañ, moom mu xëy di nelaw. Te nee na moom am nam xel moo gën bindaafoon yépp. Moom dong ngay gis du xàmmee guddeeg bëccëg. Bëccëgee mu dem tëdd nelaw waroon liggéey, guddi gi mu fanaane ko wax ak yendoo ko débat bu bët set. Wala mu xëy di dem ci liggéeyam tàyyee lool, bu demee du mën a liggéey ndax la mu waroon a dallu ci guddi gi dallu ko. Kon notion du temps bàyyi may sax am nañ. Ñun ñii di nit nag suñu borom teral lañu xel nag dafa mel ne dañoo dellu gannaaw. Moo tax suñu borom bu wax naan asfala saafilin, Yàlla daf ñu bind ba noppi teral ñu ba noppi nag ñun ñu delloo suñu bopp gannaaw ba xas yenn bàyyi may sax tànnañu. Moo tax waykat daan wax naan, daañu wax naan nit day toog yaa ala layta shabaab yahuud yow man ma danaan ak a neexoon nag sama ndaw dellusiwaat ba ma wax ko nag li ma bijaaw teg tey. Baraana koo gis bijaaw weex tàll, la mu gën a rëcc mooy ba kawar gay ñuul lam doon doxe te fekk na wees na. Kon notion du temps boo ko amee dan la tax nga mën a jariñoo sa waxtu, di ko jëfandikoo tam ci jaamu Yàlla dan tax nga mën koo jël. Jaamu Yàlla nag du julleeg woor ak natt asaka rek, xëy na loolu moom mënta ñàkk ci la bokk, waaye jaamu Yàlla moo gën a yaatu loolu. Moo tax lépp loo xam yaa ngi koy def wala nga di ko wax te mën a jariñ nit ñi te defoo ci lu araam, boo ca nekkee jàpp ne yaa ngi ci jaamu Yàlla. Moo tax même ki xëy di liggéey, tailleur bi toog ci machine am di ñaw, bu fekkee ma ngi cay bàyyi xel Yàlla di ci wut ngërëmul sunu borom, na jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla. Moo tax bu koy jooxe da koy jooxe sellal, gëm ne ci jaamu Yàlla nekk, ma ngi def lu neex sunu borom. Moo tax sëñ bi di ñu wax ci barab ne wax ma li si dunya bi ma takunu tamkusu fiha ayyuhal fatin. Nee na boo nekk ci àdduna li nga jàpp ne moom nga war a dund, su fekkee gëm nga nit danaa dund 100 at, fexeel ba jëf ci àdduna bi loo xam ne nii diirub 100 at yooyu da nga ko ci mën di jëfandikoo, da nga ko mën di jariñoo, mooy da nga mën a sukkandiku sa bopp diir boobu. Waaye nag mu ne wax ma lil uxra qadra ma tabqa gadan fiiha wa man xaalafa da laa xaarada. Neen nag alaxira tam da nga ko war a bàyyi xel, la nga jàpp ne moom nga fa war a def, te alaxira amul fu mu yem moom, bu ñu fa xasee dem amul fu mu yem. Mu ne comme nag la nga fa fas yéene def nag, jàppal ne tam war nga koo waajal jëf loo xam da nga ko fa mën a jëfandikoo. Mu ne nag képp koo xam ne nii nag yittewoo sa àdduna ba def ci li nga ci war a def mën koo dundee, yittewoo sa àllaaxira ba mën caa wutu yóbbal nag, jàppal ne alkande ñëwal na la, mooy rada, mooy koo xam ne daal alakun. Kon exploiter sa temps ci li neex Yàlla, ci jaamu Yàlla, dana tax nga mën koo jariñoo. Organiser waxtu itam, waxtu dañ koy bis dañ koy organiser, waxoon naa ko léegi, waaye bis da nga koy nos, waxtu wu nekk nga wut la nga koy def. Ci misaal bu gàtt, su ma la waxoon ne la man su ma xëyee damay yeew, su ma yeewoo sangu laal ndox ci misaal, su ma sangoo dem jàpp, su ma jàppee dem julli, su ma jullee dem ndékki su fekkee wóorum, su ma ndékkee dem liggéey, su wàcc jotee mu wàcc ñëw ci kër gi dallu, su ngont jotee ma dem gont ji, su wàcc jotee ma wàcc, su fekkee damay yëngal sama yaram ma dem tàggati ko, su guddee ma ñëw dallu. Kon bis bi yépp waxtu nekk am nga looy def. Léegi nag ñun ñàkk organiser suñu waxtu moom lu bari moo ñu koy xañ, mooy ngay jaawal li nga war a def doo ko xàmmee. Dangay gis fii xale yi war a xëy jàngi, jàngi wuñ toog ca terrain bay fubal, fubal heure boobu du heure am, xëy na mën nga ko def ci ngoon gi, waaye heure boobu du heure am. Am na ci mag ñi tam ñoo xam dañoo war a xëy liggéey toog di débat, duñ liggéey. Bokk na ci li tax ñu mën a jariñoo suñu waxtam mooy def loo man, li ngay def nga fexe ba man ko. Maanaam da ngay liggéey, liggéey bi na nga fexe ba man ko, da ngay jàngale na nga fexe ba mën a jàngale, da ngay mécanicien fexeel ba man ko, lépp looy def daal fexeel ba xereñe ko man ko. Ndax fekkee li ngay def da nga koo man dëgg-dëgg ci waxtu gàtt, da nga ciy def loo xam day yéem ñëpp, dañuy jàpp ne wilaaya du wilaaya sax, da nga koo man rek, li ngay def da nga koo man. Moo tax nit buy def lu man day gañe waxtu, day gañe tam effort, maanaam coono. Kon xereñe liggéey, man li ngay def danañu dimbale ci jariñoo suñu waxtu. Waaye itam bokk na ci li ñuy dimbale ci ñu mën a jariñoo suñu waxtu mooy li nga war a def tey bu ko yóbbu suba. Li nga war a def tey bu ko yóbbu suba. Lépp li nga war a def jamono ji tey jii fexeel ba def ko, bu subaa bu ñëwee nga am leen loo def. Waaye ñun da ngay gis koo xam ne nii da ngay yor liggéey bu bari, war koo liggéey, nan naa bàyyi ba suba rek, xam naa suba xëy na suba duma def dara, mu xëy xëy ci loolu la ci tee mën a xëy tey. Kon bul yóbbu liggéeyu bis bi di ko yóbbu ci liggéeyu ëllëg.
Kon yooyu boo ci tënkoo mën na laa jariñ ci ni ngay jariñoo sa waxtu, mooy nga yëg ko, am ci yëg-yëg bi, xam ko, di ko dund, waaye itam di ko jariñoo ci jaamu Yàlla gi, waaye itam nos ko, organise ko, waaye itam fexe ba li ngay def nga man ko, waaye itam bul yéexe li nga war a def tey di ko jëmale ëllëg. Amit ay melokaan yoo xam kum ne ci yow, jàppal ne yaa ngi sànq sa waxtu, tem tasaaroo suñu biir lool. Bokk na ci liy gën a sànq suñu waxtu mooy xëccoo. Xëccoo moo tax Alxuraan wala tanaza'u fa tafshalu, nee na bu leen xëccoo, bu ngeen xëccoo da ngeen di yonjox, mooy da ngeen di échec, da ngeen sonn, seenu coono dem ci neen. Waaw, ñun nag fi mu nekk nii, maanaam ñun ñëpp dañuy xëccoo, daanaka biir kër yi ñu ngi xëccoo, mbedd mi ñu ngi xëccoo, daara ji ñu ngi xëccoo, état bi sax ñu ngi xëccoo. Ci xëccoo ci la ñuy dëkk. Laajuñ nag suñu bopp dëgg-dëgg xëccoo boobu ñaata lañu xañ ci waxtu. Da ngay gis benn projet bu ñu war a taxawal, nañ ko def fii, nañ ko def fii, ñu koy xëccoo ba far projet ba nax saay. Nga gis sommet de l'état, maanaam ñu ne ci kaw état bi bu ñuy xëccoo, maanaam li ñu ñàkk ci temps bi ñu ñàkk ci xëccoo waroon toog di liggéey, toog di xëccoo nguur ak yu mel noonu. Kon xëccoo moom ni ñu koy defee suñu biir noonu la amee ci biir famille, am ci biir, te xëccoo dafay yàq temps. Da ngay perte temps lu baree bari te doo ko yëg. Lu bari mën nañ ko def waaye xëccoo moo ñu koy xañ. Kii dañ ko def, duñ ko def, ñu ne ca coowaloo ba far dootu am. Kon xëccoo dafa bokk ci liy sànq temps. Moo tax di waxtaan ba dëppoo balaa ñoo départ am na solo lool. Lu waxtaan wi gën a yaatu, ñu gën a dëppoo, mu gën a am solo. Bokk na ci liy sànq waxtu bàyyiwuñ ci xel mooy grand place, fréquenter grand place. Damaa jëlale sax waxtu, waaye li ci nekk ci lu araam rek loo xam ne nii suñu borom nangu ko. Léeg-léeg nga xool awray nit, léeg-léeg nga sëgg ci derum nit wala yu mel loolu, moom wax taxul ñoo jóg. Waaye li muy sànq suñu waxtu dafa bari, dafa bari. Toog ci grand place xëy ba ngoon jot di débat, te débat bi du jeex mukk nag, te duñ am résultat tam. Ba ngoon jot ñu dem, bu subaa ñu ñëwaat dalaat ci même débat bi lay doon tam di jëm, nga di ci ñàkk temps bu baree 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 bari. Foofu nag ñi ma ci gën a bàyyi xel mooy ñi ñu tuddee ay retraite ak ñi nga xam ne nii ay mag lañ jàppee seen bopp daal. Ñoom ñooy ñi nga xam catégorie bi nga xam ñoom dañu jàpp ne ñoom seen place mooy grand place moom. Ñoom jàpp nañu ne daal dem naa retraite léegi, su ma xëyee, su ma ndëkkee naa dem grand place ba añ jot ma dem añi, su ma añee par dellu grand place ba tëdd jot ma ñëw tëdd. Ñoom jàpp nañu loolu mooy seenu liggéey. Ñooñu li ñuy xañ askan wi kenn xamul nu mu toll, parce que expérience bi ñu yor, xibra bi ñu yor, maanaam xam-xam bi ñu yor waroon cee mën a jariñ askan wi, xañ nañ ñu ko dem di ko yàq ci ay débat yu amul njariñ. Moo tax ñooñu war nañ cee amaat gis-gis. Moo tax réew yi nga xam ne ni tey seen développement ñor na leen, fi ne ñu ngi commencé di xalaat ci boo demee retraite naka lañ lay jëlaate di la employé, réemployé la ci beneen domaine foo xam da nga fa mën a am njariñ di fa jariñ askan wi. Ndax jàppal ni ci misaal tey ñun Sénégal 60 ans ci la ñuy retraité, 60 at nga dem retraite. Waaw, bu fekkee da ngaa dund 100 at, kon toog nga 40 at yoo xam ne ni moom pertement. Te am na ñun ñoo xam bu ñuy dem retraite dañuy toll seen digg kii, parce que nit ñi bokkuñu. Am ñoo xam bu ñuy dem retraite daanaka dañuy lañ mënoon ba ñuy nekk xale tey lañ koy gën a mën. Kooku nga yóbbu ko retraite, la ci des dundam gépp mu jàllale ko ci grand place yi ci ay caaxaan. Kooku wax dëgg Yàlla pertement bu mag a mag la boo xam ne ni ñu ngi koy ñàkk ci temps, waaye ñu ngi koy ñàkk ci expérience bu ñu waroon am, di ko ñàkk ci liggéey boo xam moo nañ ko liggéeyal réew mi. Loolu itam defe naa ne waris na cee xalaat, ndax grand place yooyu wax dëgg Yàlla maanaam la fay daw neexul Yàlla te amalul njariñ askan. Am na nag nun lu nu gën a jege muy xadara. Xadara bi gaa yi def xadara moom it ci grand place lay dugg. Léeg-léegi sax am ci xadara yoo xam la fay xew moo gën a garaaw lay xew ci grand place. Moo tax Alxuraan dafa am wax fu am solo, fa ida ta'amtum fantashiru wala musta'nisina li hadis. Wax ju am solo daf ko waxoon gaa yi, nee bu ngeen duggatee ci yonente bi, bu ñu leen wooyee lekk, dëgg la sëñ bi woote na reer, nañ dem reer ba suur, waaye nag bu ñu noppee ci reer bi nañ ku nekk na nga dem ñibbi. Buñ fa toog ubbi débat boo xam ne nii mën naa am sëñ bi bëgg ñu jóg te duñu mën a wax jóg leen, fas ko yéenee fanaane. Loolu am na ci ñun ñoo xam ne ni danoo tàmm xadara yooyu di fa teew, te loolu lay jur. Koor gi rek misaal la ci, day gis ñoo xam dañuy xadara ba njël ñu xadd tëdd ba 5 heures di nelaw. Kooku moom daanaka koor gi moom gépp moom wax dëgg Yàlla doy na waar. Kon grand place itam bokk na ci liy yàq temps te duñ ko bàyyi xel. Bokk na ci liy yàq sunu temps te duñ ci bàyyi xel mooy mébét yu bari. Mébét yu bari, nit mébét mooy tax nit di dund. Ku dem ba amatoo mébét mooy sëg dund jeex na, donte yaa ngi dox ko wax nag, waaye sëg dund. Waaye nag mébét nit daf ko war a maîtriser, da nga ko war a maîtrise ci mébét yi, xam ni nga koy yemale. Waaye da gis koo xam ne ni ay mébétam day bari ba du réaliser dara.
Fu nekk nga tàmbali fa dara, lenn du ci àgg. Xanaa da ngay tàmbali lenn kay, bu àggee nga dem tàmbali leneen, waaye tàmbali ndoo lépp lenn du ci àgg. Loolu mébét yu bari moo koy jural nit. Da ngay gis koo xam ne ni ci kër rek ci misaal, di tàmbali fii kër, tàmbali fële kër, tàmbali fële kër, te genn kër du ci àgg nag, parce que mébét yi ñoo bari. Gis koo xam day dugg ci li, dugg ci li, dugg ci li, benn du ci àgg. Kon mébét bu baree da ngay ñàkk sa temps te doo ko yëg. Bokk na ci li ñuy yàq suñu temps dañ ko yëg tam mooy li ñuy tudd ci arab taswif. Taswif mooy xalset na, mooy wolof yi leen ñu wax ko ni maanaam loo xam ne daal xalset na ma, xalset na ma, danaa def, danaa def, danaa def, te doo def, mooy nig niigal. Waaw, nig niigal, maanaam di koy war a def dara di ko yeexamtal, di ko yeexamtal. Ñun fi mu ne da ngay gis ñoo xam sax loolu dañ koy jàppee ne maanaam ci yëf yi la bokk daal. Da nga naan ah man de suñ man damaa yéex a yéex ba nga xam ne daal lu ma bëgg a def. Waaw, te fekk na yow li nga war a def def ko ci saasa. Comme xam nga da ngaa yéex koy wax dëgg Yàlla mën nga koo dindi. Loolu koy wax dëgg Yàlla yow mën naa dindi nit ki li mu xam ne defoo la ci moom, boo ko xamee mën nga koo dindi. Te niig niigal defoo la ci dundu doomu aadama, ni daf ko war a dindi. Bokk na ci li yàq suñu waxtu dañ ko bàyyi xel tam mooy dugg ci loo mënut. Dugg loo mënut, ñun ñëpp léeg-léeg dañuy sóobu ci loo xam mënoo ko, ñàkk ci temps bu baree bari te du jur résultat. Ma jox misaal ci portable bi, su fekkoon tamit man dama ne portable bi dama koy defar te man mënuma koo defar, mën naa xëy yendu ci di koj koj di koj koj ba ngoon jot portable bi daax, sama bëccëg jeex na ci. Kon bu fekkee da ngay def loo xam mënoo ko, sa coono da ciy dem, sa temps dem ci, du jur résultat. Kon nit ki li nga mën moom ngay def, li nga mënut nga bàyyi ko ñu ko mën ñu def. Loolu kon ñu bari ñun, loolu nag dafa bari ci ñun, ci surtout rawatina suñu mbokk yi, suñu yenn mbokk yi, da ngay ñëw wax leen dara mu leer leen mënuñ ko ba noppi ñu engagé ko, yàqal la sa temps yow sa bopp, yàq seenu temps, yàqal la sa alal, te lañ koy def du baax. Loolu tam ba tey bokk na ci li yàq jamonoy nit. Bokk na ci ni yàq suñu jamono tam te dañ koo xam mooy liggéey yu baree bari nga engagé ndoo ko te bokkuñu. Léeg nga dégg ñaan diw lépp lay def, kuy def lépp mooy ku dul def dara. Maanaam nit day def lenn, bu àggee nga mën ko def ko, bu àggee nga def leneen. Waaye boole liggéey yu wuute te bari nga bëgg leen defandoo ñoom ñëpp, lenn du ci àgg wala lu ci àgg du mel na mu war a mel. Bu ko defee nga perte sa temps ci loolu. Kon nit dafay am ay priorité, maanaam lii ak lii ak lii di ko toftale, bu bii àggee nga def bii, waaye bëgg a defandoo lépp moom mooy doo def daal. Bokk na ci li ñuy yàq suñu waxtu mooy di def loo xam ne nii gëmoo ko. Ñu bari ci ñun ñi ngi yëngut ci liggéey te gëmuñ ko sax nag, xëy na alal jaa leen ca bàyyi wala yu mel noonu, moo tax dañ cay nekk duñ jur benn résultat. Nit li def da ko war a gëm. Misaal mi ma la ci mën a jox moo ma gën a jege man mooy ñun ñii di jàngale. Ñu baree bari njàngale mi dañ cey nekk waaye alal dong lañ ci bàyyi, moo tax du am résultat. Dañ ciy sonn waaye résultat du ci am. Dangay gis fii kuñ jël ne ko demel jàngale arabe ci école publique yi ci misaal, nga jàmbalee CI ba CM2, 6 at nga yor ko xale te ferul ijji, du fer ijji. Parce que yow da nga naan man de ah man ko li muy def du dara, gars yi lii nangam nangam daal, waaw du dara. Ñu baree bari ci ñun dañ te loolu nag noonu mu amee, dama ko joxe misaal ndax moo ma gën a jege, waaye bari na ci ñun. Kon nit li muy def te gëmu ko mënta jur njariñ, ñàkk waxtu la. Kon boo noppee gëm li ngay def, demal defi leneen. Waaw, waaye nag ni ci mbir te gëmoo ko moom, wax dëgg Yàlla sànq sa temps la te du jur njariñ. Loolu nag yaatu na lool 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 ci liggéey. Ñun fi mu daana ñu baree bari ñi ngi liggéey, nekk ci liggéey di ci yëngutu, waaye gëmuñu ko. Alal ji daal lañ cey gañe moo leen fa bàyyi, moo tax du jur njariñ. Kon nit ki ne def lu mu gëm, boo ko noppee gëm nga bàyyi. Waxoon naa léegi problème organisation, mal organisé temps, loolu moom xam nañ ko. Léeg-léeg itam nga gis koo xam ne day am lenn loo xam mën na koo def ci tàng-tàng bi, mu def koy pàcc pàcc, ñëw laal tuuti dem, wëndeelu ba mu neex ko mu ñëw laalaat, yaa ngi perte temps. Ci misaal li mën nga ko def ci benn waxtu, nga séddale ko ci 10 waxtu, kon yaa ngi yàq sa temps. Li nga mën a def ci benn waxtu boo ko engagé def ko ci benn waxtu mu jeex, beneen waxtu ñu nga engagé leneen. Waaye ñun ñu baree bari ci ñun bu leen joxe liggéey ñu mën koo liggéey ci nangami fan duñ ko ci liggéey. Loolu itam suñ mbokk ouvrier yi da leen di dal lu baree bari. Da nga leen jox fii ab bâtiment wala yu mel noonu, nu mën koo liggéey ci weer, def ci lu mat nangami weer, 4 weer ba 5 weer, te liggéey bi du àgg. Loolu yaa ngi perte temps, yaa ngi yàq temps, yaa ngi yàq loo waroon am, di yàqal tam ki ngay liggéeyal. Loolu nag bari na ci ñi ci respecté délai bariwul, ñi ci respecté délai moom bariwul ci suñu mbokk yi. Waaw, noonu lay demee. Kon Li nga mën a liggéey ci waxtu nga di ko séddale ay xaaj dana jur nga sànq sa waxtu te doo ci bàyyi xel. Xëy na bi mujj ci bi ma ciy mujjee te muy sànq suñu waxtu mooy li ñuy wax technologie yu bees yi, nouvelle technologie. Li muy jël ci suñu waxtu boo xamul noo koy jëfandikoo day jël ci sa waxtu lu baree bari di ko yàq. Ordinateur yi ñu yor rek fi ne mën nga cee toog di manipuler te temps bi day dem doo ko yëg. Mën nga cee yendu même liggéeyoo sax, waaye ni ngay manipuler noonu rek mën nga cee yendu te doo ko yëg. Waxuma la ak nag smartphone yi ñu yor moom, téléphone yi moom kenn waxaale wu nga xam ne ni mën nga cee fanaan wala nga yendu ci muy dem te doo ko yëg. Kon loolu tam bokk na ci liy jël suñu waxtu te duñu ko bàyyi xel. Tuddoon naa événements sociaux yi, suñu xew-xew yi, màggal yeeg cant yeeg ngénte yeeg céet yeeg yooyu, li muy jël ci temps bari na lool. Xaw ma nag temps bu yàqul wala temps, waaye daal li muy jël ci temps moom bari na. Kon daal xam naa ne am na ay mbir yoo xam waxtu am na solo, war nañ seet nuñ ko gën a mën a jëfandikoo. Kon am na xam-xam bu bees boo xam ne nii dañ koy tudde idaaratul waxt, mooy gestion du temps, maanaam nooy saytoo sa waxtu. Xam-xam bu am solo la boo xam ne ni tey réew yu bari ñu ngi ciy gën di yittewoo di ko jàng di ko gëstu. Moo lay jàngal naka ngay planifier sa temps, waxtu yi ngay jël di ci def activité sàngam, te jublu ca sa compétence gën a baax, waaye itam sa production gën a yokk. Loolu dañ la koy jàngal façon boobu. Di la jàngal tam naka ngay mën a màndaxee, naka ngay équilibrer sa liggéey ak sa dundu bopp ba lenn du ci wan morom ja, bu noppi lépp di dox. Luñ lay jàngal lay doon. Naka la ngay def fexe ba tam li may def ma di ko def te coono bi ma ciy daj gën a néew, jaaxal gi may jaaxal tam sama biir gën a néew, maanaam pression bi may teg gën a néew. Loolu lépp nooy saytoo sa waxtu dana la koy jàngal. Bokk na ci compétence yi nga xam ne nii xam-xamu saytu waxtu danañu ko jàngal mooy nu ñuy fixer suñuy priorité. Maanaam nit dafa war a am ay priorité, maanaam awlawiyaat, parce que adduna bi li nga war def bari na, waaye nag da nga koy toftale: lii laay def su ma noppee, lii laay def su ma noppee, lii laay def su ma noppee, lii laay def. Bul engagé ndoo lépp. Loolu nag da nga ko war a xam, lu nekk la war a jiitu nga jiital ko, la ci war topp topp ci. Bu ko defee da ngay dox te doo sonn te da nga réaliser lu baree bari. Loolu na kon moo la koy def. Waaye itam xam-xamu waxtu niñ koy saytoo daf ñuy wax naka la ñuy moytoo divertissement, maanaam yi nga xam daf lay divertir sa objectif. Dafa bari nag yi divertir nit ñi dafa bari. Fi mu ne yi nga gis yépp ñu koy yëngal, dañ koy yëngal pour divertir nit ñi ba duñ xam, maanaam ñu ne cay wax ak coow coow, waxtu way dem te duñ ko yëg ñoom. Loolu suñu mbokk politiciens dañ koy def, maanaam tappalekat yu bare ba dañ koy def, maanaam dañuy créer événement boo xam nit ñi dañ ciy nekk di coow, ñoom fekk na ngay def leneen, dañ lay divertir ba yow doo yëg sa temps ni muy demee, nga ñàkk ci temps bu baree bari. Loolu nag xam-xamu saytu waxtu dañuy jàngal nga xàmmee ki lay divertir ak ki bëgg nga avancer. Loolu nag léeg-léeg xàmmee ko dafay jafe. Kon daal loolu ay lennal la ci liñ bëggoon a tënk, ubbee ko tomb bu am solo muy mbirum waxtu. Te loolu dafa aju ci suñu dund ñun, suñu ëllëg daf cee aju. Te bu nu respecté wul waxtu wi, exploité ci gën jaara ci anam, buñ mukk xalaat ne danañ développé wala danañ progrès. Développement ak progression moom kenn mënu koo am te respecté woo waxtu wi. Loolu ñëpp dañ ko war a xam. Ñun ñii di ay jullit nga xam ne ñun dañoo war a defar suñu àddina ba mu ñoŋ, waaye itam defar suñu àllaaxira ba am ci yaakaar. Ñun ñooy xeet wi gën a sànq, mën a dàq sànq waxtu, ñun ñoo ci gën a ràññu. Fausse rendez-vous moom booy xool daanaka ci ñun la gën a bare. Ñàkk a respecté waxtu ci ñun la gën a tasaaroo. Bañ nañ ko sax booboo respecté waxtu dañ naan da ngaa tubaab bi wala ñu da ngaa allemand wala da ngaa anglais, duñ la wax ne da ngaa jullit, parce que jàpp nañu ni danoo sàggane waxtu. Kon war na noo xoolaat suñu diggante ak waxtu. Te moo ne lislaam day wax nañ ci lu baree bari, jàng na lu baree bari ci ni ñu war a sàmmee waxtu ak nu ñu ko war a jëflante ak moom. Ñun ñii di ay taalibey murit, xanaa dañoo déggul li suñu waxoon léegi ne li nga am li ci gën a cher mooy waxtu, kon fexeel ba def ko ci la gën a cher. Loolu ñu jàng ko, sëñ bi jàngal ñu ko ba noppi nag ñun ba léegi ñoo ngi dégg ay gars yi ñu naan murit du am programme, murit du am nangam. Loolu ku koy wax mooy déggoo sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, am murit du làmbut, murit dëgg-dëgg mooy kii war a am programme. Bu fekkee nag dégg nañ sëñ bi Tey jël ci moom na mu doon dunde, ñu jéem noo dunde. Kon daal ku nekk ñun war ngaa laaj sa bopp li ñuy sànk ci waxtu, naka la lan la ñu coûté ci ay pertement ci suñu wàllu dundu matériel ak suñu wàllu dundu spirituel, suñu wàllu ruux lim ñu xañ. Ku nekk nag boo wéetee war ngaa laaj waxtu yi nga sànk lan la la xañ. La ngay tontu sa bopp nag moo lay jox naka nga war a jëflante ak sa waxtu. Loolu daal lañ bëggoon a tënk ci jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadil Bousso, waxtaan wi am na solo lool te tënku na lool. Mel na ne waxtu wi nga xam ne moom teewlu nañ la ko moom, waxtu woowu sànkuñ ko te jariñu nañ ci bu baax a baax. Ñu ngi ñaanal sunu borom defal la tawféex bu baax tey yokku la ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal islaam it, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Waxtaan wi am na solo lool, mu mel ne ñi ko doon diglu daanaka jërut ñu ci gën a indiwaat ay wax, ndax bu boobaa ñu ne sànq waxtu rek moo ñuy dal bu boobaa, ndax dañuy répété loo xam ne mënees na ko bàyyi noonu te def leneen, donte la répétition est pédagogique. Kon mu mel ne sëñ bi lu mu doon waxtaane rek mooy njariñ loo xam ne waxtu am na ko. Mu mel ne tàmbalee na ko nag ci ne xëy na wolof moom wutalu ko baat, ndax waxtu ak jamono xaw naa wuute tuuti. Noonu la ubbee waxtaan wi, leeral nañu daal ne nit ki daal ndekete lu muy def ñett rek moo koy tënk, muy li weesu, lim nekk ak lii ñëw. Li weesu moom jàll na, na ciy bàyyi xel, waaye li teew moom na fexe ba dundal ko ci loo xam ne dana ko jox yóbbalub tey ak ëllëgam. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax, xam ne nit ki daal waxtu wu jot rek wu mu nekk na fexe ba def ci lu am solo loo xam ne dana ci mën a am njariñ bu baax. Loolu ab jullit bu nekk war na koo def, ndax àdduna bépp boo demee ci anglais yi time is money la ñuy wax, ñoom waxtu xaalis lañ ko jàppe, ndax lépp lu ñuy dundal àdduna rek ci waxtu lay aju. Kon nañ koy tënk bu baax. Bu dee ci japonais yi nga xam ne ñoom dañoo gëm ne nit ki bis bépp daanaka lu ci bari da ko war a liggéey, ba waxtu nelaw sax 4 heure rek la ko war a def, li ci des lépp mu liggéey ko, lenn li tuuti mu noppalu ko. Waaye loolu rawatina nag ab jullit, rawatina ab taalibe nga xam ne ni nga ko waxee Seexul Xaddim waxoon na ne waxtu bokk na ci li ëpp solo ci li nit ki di am. Te moom sax boo gisee li mu réalisé lépp da ngay xam ne sànkutoon ab waxtoom. Boo gisee li mu bind ak ñim yar, ñim defar, lim liggéey liggéeyam bu rëy bii, da ngay xam ne kooku wenn waxtu rek wala wenn simili yu mu daan sànk moom amut. Kon ab taalibe war na koo roy bu baax. Mag ñu baax ñi ñi fi nekkoon tamit, ndax buñ naan mag ñu baax ñi mooy ñi àndoon ak sëñ bi moom, waaye moom weesu na yooyu, moom weesu na mag mu baax moom lu kenn xamul la, moom moo mat lam doon. Kon mag ñu baax ñi fi nekkoon ñoom niñ daan dundale seen waxtu ku ne xam na ko. Waxtu wu nekk am na ñoo xam ne guddi gi dañ ko daan naafila, loolu waxtu la, am programme bu baax buñ teg pour nga xam ne duñ sànk wenn waxtu. Wax juñu ko tamit islam ni mu fonkee waxtu moom it indi na ci lu bari Alxuraan, ay wal ASR rek wal fajr rek, suñu borom giñ na ci lenn ci loo xam ne ab période la ci bis. Loolu lépp day wane ne kon nit ki saa su ne war naa fonk li nga xam ne war na koy def. Loolu kon indi nga ci ay tomb yu am solo. Ba nga ca mujjee nag ngir njëkkanteeg waxtu wi mooy jëf yi nga xam ne moom day sànk waxtu. Yooyu moom yi ngi ci indi bari na lool te ku ko xool mën koo gis. Foo dem rek barabu liggéeyukaay yi da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël pause war a am yu ñu def yu ñu réalisé, waaye dañuy dem di sànk seen waxtu. Am na ñoo xam ne dañuy fanaanee toog di waxtaan rek, waxtaan wu jeex nga dem ci weneen. Yooyu yëpp day sànk waxtu. Waaye ba ca ëpp nag tañ mat koo bàyyi xel muy réseaux sociaux yi, rawatina TikTok ak ay Facebook ak ay YouTube. Nga xam dañ lay loolu chinois yi dañ koo defaroon. Mbokk yi ñu bàyyi ci xel pour koo xam ne day jaay am njaayam ñu may la 2 minutes nga mën a publicité sam njaay. Waaye ñun nag dañ koo jël di ci sànk suñu waxtu. Da ngay gis koo xam ne mën naa toog ñaari waxtu di aj rek, muy dem di aj ba jéggi, ah man kat la ma waroon def sax faratuma ko def. Loolu lépp ay sànk waxtu la loo xam ne sëñ bi moom dañu ko aay woon, ndax moom daa waxoon ne ba ma xàmmee rek laa jug di wër borom xam-xam yi, fu ma dégg lu baax rek ma dem fa. Lan moo taxoon? Kay laa yadi'a humuri at aba li husni zannin qaada lihtisaaba.
Li may doon wër fu ne ma wut fa lu baax ngir bañ sama dund sànku rek la. Kon moom sànku dund daa bokkoon ci li nga xam ne da ko daan xeex bu baax a baax. Loolu it indi ko ci ahadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci mbirum faat waxtu yu ñu demee. Tubaab yi nga xam ne ñoom léegi ni nga ko waxee ci xam-xam yu bees yooyu muy gestion du temps, notion du temps, dañ koo fonk ba nga xam ne dañ cee wut ay boroomi xam-xam ñu di ci jàngalante, di ci waxtaan, di xam ne nit ki kat wërta bàyyi benn simili rek boo xam ne liggéeyu ci loo xam ne dana ko mën a jariñ ci àdduna. Bu dee jullit nag liggéeyu ci loo xam ne dana ko mën a jariñ ci àdduna ak ci alaaxira. Kon nan ci bàyyi xel bu baax. Bokk na ci koor gi moom li ci ëpp solo mooy bu njëkk ba dàq koor lañ daan wax, waaye léegi day yëpp ay sànq waxtu la. Léegi nag suñu borom dimbali ñuy ba lu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma waxtaan yi ñuy def, nga xam ne ñaari waxtu yii moom da nga ci concentré wu diglu ci loo xam ne dana la fàttali si diine, dana la jariñ, wala nga teewlu jotaayu xasiida yi nga xam ne sëñ bi dana ko def ngir mën a bañ a sànq sa waxtu ci lenn loo xam ne rek dana tax ba nit ki moom boo ëllëgee suñu borom xéewal yi mu koy laaj waxtu ni nga ko waxee bokkoon na ci. Te waxoon nañ leen nga juróom yi nga xam ne da nga koy jàpp njëkk yeneen juróom danay dal, bokk na ci waxtu wi nga xam ne da nga cee mën a def dara te defoo ko ci dara. Loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax. Mel ni indi nga ci yoon yi nga xam ne nag ci lañ mën a jaare pour fexe ba duñ sànk waxtu moom. Loolu bokk na ci mooy nga def ay objectif. Dangay gis ñi nga xam ne ay leader lañ, ay njiit lañ, luñ naan planification la ñu defal par jour. Bis bu nekk ki jiite moom danañ bu ñëwee xëy si ci bureau dañ koy defal lan lay def. Waxtu sàngam ba waxtu sàngam am na koo war a gis, waxtu sàngam ba waxtu sàngam war ngaa lire say journal, waxtu sàngam ba waxtu sàngam war ngaa passer sa téléphone. Loolu bu ko defee moom bis bi kilifa googu moom dana ci def loo xam ne ku mel ne man nga xam ne organisé wut temps moom mën na koo def ci 10 fan. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne da ngay wut fooy karmat sa programme suba. Bu ko defee nga ne kat heure sàngam ba heure sàngam war naa fay durus alxuraan ñaari isib wala juróomi isib, 10 heures ba midi war naa fee jàng xasiida yi sàngam ak i sàngam, nangam ba nangam kat war naa fee jox ak mbokk. Loolu boo ko defee bis bi da nga ci réaliser loo xam ne dana am solo lool. Bu dee kuy liggéey mu bàyyi xel ci ne man kat du ne damay liggéey rek waratuma. Am na ñoo xam ne ci bitim réew dañuy bàyyi ba guddi ñu boole seen julli yi ñuy julli yëpp, ba ci réew mi sax mën naa am na fa. Waaye kooku li ko yóbbee rek mooy ñàkk a respecté nan lay saytoo aw waxtoom, ndax waxtu kon ni nga ko waxee lu am solo la loo xam ne kenn waru koo bàyyi rek mu jàll. Kon loolu mooy tënk yi nga xam ne mën nañ koo diglu ci waxtaan wi nga xam ne al oustaz Cheikh Fadil Bousso Assane doon na ko def, muy waxtaan wu am solo moo xam ne mën nañ cee bàyyi xel, muy la notion du temps ak nan nañ koy gérer ba nga xam ne danañ ci def loo xam ne ab yóbbalub àdduna danañ ko ci am, waaye it yóbbalub àllaaxira danañ ko ci am. Kon incha allah mu mel ne suba moom it danañ fas yéenee àndaat ak beneen mbokk rek ci dundal waxtu yu koor gi ba duñ ko sànq, danañ ci jariñu. Ñu fas yéenee ànd ak yéen ci thème bu am solo muy as-sawmu wa fawaiduhu sihhiya, koor ak njariñ yi nga xam ne am na ko ci wàllu wér-gu-yaram. Bu nga xam ne koor am na solo lool, waaye am na yu muy def ci wér-gu-yaram. Moom it suba incha allah danañ ko jàngatanteeg yéen, di ci ànd ak professeur Lamine Gueye mi nga xam ne mooy recteur université Cheikh Ahmadul Khadim bii ci Touba, muy borom xam-xam bu mag boo xam ne docteur la. Bu ñu ko joxee tomb bu mel nii danañ mën a gëm ne dana am solo lool, ñu leen ko bàyyil xel bu baax. Niki noonu it ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan yi ba fépp fu jullit mën a nekk ci àdduna bi mën a wañ a sànq waxtoom ba mën koo diglu, mën cee jariñu. Ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax, muy mbooleem organe de presse yi fi xam ak télévision yeeg rajo yeeg ñi nga xam ne ñu ngi doon jël seen nataal yooyu. Niki noonu it mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay yi, di leen fàttali ne am na ay jotaay yoo xam ne laaj ak tontu lay doon. Noonu koo xam ne am na ay laaj mën nga te teewoo ci jot, mën nga koo bind ay fooy yuy circuler nga jox ko mbokk yi, incha allah sab laaj dana jàll. Koo xam ne it nekkut fii mën naa yónnee laajam jaare ko ci numéro bi may bëgg a wax, 78 689 28 28, 78 689 28 28. Incha allah bu jokkoo ak numéro boobu rek, bu soobee Yàlla danañ mën a jàllale ab laajam fii. Mu mel ne ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon fii teew ci jotaay bi, muy ustaas yeeg boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi, rawatina misri yooyu nga xam ne nurahibu bikum wa naqulu lakum ahlan wa sahlan fi hazihi Muhaadara al qayima allati tuqaamu yawmiyan fi hadha al jaami' al kabir bi Touba al mahrusa. Fal mawdu al yawm kaana yataallaq bi al waqt wa qiimatihi fi hayaati al insaan. Fal muhaadir kaana Cheikh Fadul Bousso Hassan, huwa mudiru madrasati Al Azhar Excellence imtiyaz huna. Takallama al ustaaz awalan an al waqt wa an ahamiyatihi fi hayaati al islam, thumma tahaddatha an al waqt fi al quran, thumma qaala aydan al waqt fi kama allamahu ash-shaykh al Khadim. Tanawala hadha al mawdu wa kaana mufidan jiddan. Wa nuhiitukum ilman bi anna hadhihi al muhadarat maktuba wa majmu'a fi kitabin insha Allah. Fa daayira asdarat hadhihi al kutub jami'an insha Allah sawfa nuhdikum kitaban hawla hadhihi al muhadarat. San ayyuhal ixwatul kiram, li moo doonoon waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon topp tey, di leen jox dig daje incha Allah suba bu 17h30 jotee rek bu soobee Yàlla fii ci barab bi ngir jàngat tomb bu am solo boobu di koor ak njariñ yi mu am ci wàllu wér-gu-yaram, ginnaaw njariñ yi mu am ci wàllu diine. Ñu ngi leen di yëkkati suñuy kàddu foofu di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وإنه
Bu sëñ bi masaam tem daan ko dalal bu baax a baax, daan ko fonk, ndax yi nga xam ne ci la ko sun borom may ci weeru koor di ay fay yoo xam ne defal na ko, mel nañ ne daanaka lu mu am lu bari ci koor la ko amee. Mu nekk weeru am solo lool ci lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit fonkoon ko lool, Yàlla wàcc ci alxuraan, xam ne kon ay ngëneel yu bari moo ci am, ay tawféex yu bari lañu ci Yàlla tawféexale nun jullit yi, rawatina nun murit yi. Ci jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba naa li nga xam ne am na ko te fas yéene koo liggéeyal islaam ak maamam, sunu borom dëbb ko ci kattan ba mu amee ko nam ko bëgge, nu ànd ko ak moom. Di ndokkeel mboolem jullit yëpp, di ñaan sunu borom wàcce jàmm ci mboolem réew jullit yëpp ak ci àddina bi yëpp. Daayira Muxaddamatul Xidma amati nañ mbégte bu baax niñ ko baaxoo amal ay atangi saa su weer wi jotee, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee ak Jibril di jàngatanteeg moom alxuraan ak diine. Cheikhul Xadim it ni mu ko daan defee, loolu it ci noonu rek la ñuy wëyee ba su weer wi jotee ñu indil leen ay bind nafarante ak yéen islam bi ak ay tomb yoo xam ne dana yitteel jullit bi te dana baax ci moom, dana ko defar àdduna ak alaaxira. Bi koor gi tàmbalee ba léegi it, tey di ñeenteelu fan bi incha Allah, moom it ñu fas yéenee ànd ak yéen ci bind yu am solo yooyu yi, di ko jox ay boroomi ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñu ñëpp ràññee lañ seen taxawaay ci yaatal diine, rawatina yaatal njàngaleem sëriñ bi. Tey jii it nu fas yéene fee dalal kenn ci woroomi xam-xam yooyu di Ustaas Sëriñ Fadilu Buso mu Sëriñ Xasan Buso mu Sëriñ Mbàkke Buso, di boroom xam-xam bu mag bu ràññeeku ci dëkk bi, jiite daara jooju ñu naan centre excellence bu Sëriñ Mbàkke Buso, di bokk ci ñi nga xam ne yoon wi da leen ni sagoo bu baax seen xam-xam ak seen jàngale ak seen yar bi ñuy def, bi ñuy jëmale ci ndaw yi, di koo xam ne daanaka jërut ñu koy xamle bu baax, ndax ku baaxoo topp jotaay bi da nga.
ما كان قبل مغلقا فانفتح.